Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatuhu. Waa xam-xam de Alxuraan ak sunna, maa ngi leen di ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu jàmm àddina ak jàmm àllaaxira. Di sant Borom bu baax a baax a baax, macha Allah. Tey nag ma ñëw indi leen rek duma doon defar benn shawarma. Waaw, bon, shawarma bi, mburu shawarma baa ngi nii. Ba tey bu leen neexee mun ngeen ko defar, yomb na comme nu ñuy defaree pizza rek. Waaw, mais bi man dama ko jënd nii. Waaw, yaa dinaa bi mu ngi nii. Lii sama pomme de terre la, patate. Lii sama soble la bu mokk bi. Lii sama persil la, lii persil la, waaw, bu mokk bi. Lii sama mayonnaise, lii sama ketchup. Ñëw fii ci tomate bi. Lii nag concombre la, lii pànn, kii limon, kii sama ndawal. Léegi nag loolu mooy am ci man ni ma koy defaree, mais am na ñoo xam ne dinañ ci def yeneen légumes. Ku bugg yeneen légumes nga def ci yeneen légumes, waaye man lii rek man laa préféré def ci. Mi ngi nii. Waaw, ku nekk leneen lu la neex nag yow, après nga xool, après nga xool. Mi ngi nii. Mi ngi nii. Lii daal moo si dem, ingrédients yi moo si dem, mu ngi nii, gis ngeen. Waaw, soo paree nag dangay jël sa saf-safal ma neex, def si poobar, def si sa kaani, yaay seet ñu bugg lu saf. Waaw, def ci sa xorom, jaxase, parce que lii bu si nekkee boo ko mariné rek jeex na. Waaw, boo amee jimbo Italie bi daal di nga jël sànni si tuuti saf-safal ko ci. Waaw, mi ngi nii daal. Après léegi nag su ma paree gën ndawal bi dama koy muusal. Bu ko muusalee ba mu dooree, fejet ko ba mu sew, ba mu sew, ba mu sew, comme ni ñuy defaree, comme nu muy kon kii rek, mu nekk comme viande hachée. Bu la neexee tam nga jënd viande hachée nga def ko tam, am ñu ko ciy def. Mais boo ci defee ndawal bi nii, man je préfère ndawal bi daal. Des fois naa def ndawal, naa def viande hachée, mais bu leen ci neex rek ngeen def ci. Ko am viande hachée tam mun nga ko def. Waaw, nii noonu. Lii daal moo si dem ci shawarma bi. Léegi nag bu ma demee ba pare ba muusal sama ndawal, muusal ba mu ñor ba ñor ba ñor, ma fejat ko ba mu sew. Après naa leen ko won, ma commencé nag won leen nu ñuy defaree, nu ma koy defaree yëpp, nu ma ko si daggatee ak pànn bi, crème fraîche ni ma koy defee, lu tax mu ñëw fi ak limon bi pour lan la, parce que loolu benn genre sauce laa koy def. Sauce boobu mooy sauce bu weex bi ñuy def si shawarma. Dangay jël pànn bi, dagg limon bi, def ko si, des tuuti xorom, jaxase ko. Léegi boo demee ba suy ba kii ba pare, nga suy ko ci kawam. Waaw, def ci say mese mese yi yëpp. Ok, ba si kanam incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.